لي وخولي وخصال مولا مثال رسول الله وغير رسول الله يا رسول من مادي.
Bul am ak réer mukk ci defe ni nag bàyyi laay moo wax loolu ñuy wax. Ñool Màkka moo ne xisaaloo ay jikkoom moom Mahdiyu ka xisaali ni ki sama jikko, fii loo jëfam ka fii lii na ka sama jëf kaada mi nii bi laa tamis mooy man tuuti muy man ci lu dul jeqee. Boo nu xoolee nuy ñaar, boo gëmaatee kenn nga fay fekk. Loolu njool Màkka ko waxal boppam. Bàyyi laay nag sama tontu ne imaamu ahbarana in xulfa baynama xulfun asinun wa fi lu xayri wal kalami. Mu ne ah lu ma ci wuteeg moom day leneen lu ma doon defaraat la ci cat bi rek, waaye du lu nuy wutante. Foofu nag la bàyyi laay mere nag bi mu bàkkee ba agsi fi ne leen yéen waa jamono nag amu leen lu ngeen di def. Yéen waa jamono nag amu leen lu ngeen di def lu dul wut ay sëriñ wacc ma fi man yonentam Yàlla bi. Fa adlabu seyxa duuni waxlamu abadan lastu inni musala min rabbi sil xidami. Awala waaye déglu leen loolu. Yéen nag amu leen lu ngeen di def lu dul wut ay sëriñ wacc ma fi man mi Yàlla yónni. Ah waaw, foofa fa la taxawee nag. Bi mu meree ba wax loolu la dal di jóg taxaw na, dal di kabar julli ga ak feebar ba. Mu ne keroog nag dafa ànd ak ndimbalal Yàlla.
ولله ورايتم بفعلي وخولي وخصالي مولا مثال رسول الله وغير رسول الله يا رسول من مادي.
Bul am ak réer mukk ci defe ni nag bàyyi laay moo wax loolu ñuy wax. Ñool Màkka moo ne xisaaloo ay jikkoom moom Mahdiyu ka xisaali ni ki sama jikko, fii loo jëfam ka fii lii na ka sama jëf kaada mi nii bi laa tamis mooy man tuuti muy man ci lu dul jeqee. Boo nu xoolee nuy ñaar, boo gëmaatee kenn nga fay fekk. Loolu njool Màkka ko waxal boppam. Bàyyi laay nag sama tontu ne imaamu ahbarana in xulfa baynama xulfun asinun wa fi lu xayri wal kalami. Mu ne ah lu ma ci wuteeg moom day leneen lu ma doon defaraat la ci cat bi rek, waaye du lu nuy wutante. Foofu nag la bàyyi laay mere nag. Bi mu bàkkee ba agsi fi ne leen yéen waa jamono nag amu leen lu ngeen di def. Yéen waa jamono nag amu leen lu ngeen di def lu dul wut ay sëriñ wacc ma fi man yonentam Yàlla bi. Fa adlabu seyxa duuni waxlamu abadan lastu inni musala min rabbi sil xidami. Awala waaye déglu leen loolu. Yéen nag amu leen lu ngeen di def lu dul wut ay sëriñ wacc ma fi man mi Yàlla yónni. Ah waaw, foofa fa la taxawee nag. Bi mu meree ba wax loolu la dal di jóg taxaw na, dal di kabar julli ga ak feebar ba. Mu ne keroog nag dafa ànd ak ndimbalal Yàlla.
ولله ورايتم بفعلي وخولي وخصالي مولا مثال رسول الله وغير رسول الله يا رسول من مادي.
Bul am ak réer mukk ci defe ni nag bàyyi laay moo wax loolu ñuy wax.